Man Guinée laa ñu jógee pour indi ananas bi jaay.
Ah, suñ teewaay bi fii mooy dañoo ñëw ñun tamit ziyaare ji, indaale ananas, won ñu waa Sénégal yi ananas bi fu muy jóge ak nuñ koy liggéeyee.
Serigne Touba moo tax ñun tamit ñu ñëw.
Waaw, Touba fii màggal ba màggal lañ fi ñëw, waaye nag bu màggal bi passé tamit ñu ngay indi Dakar. Mu ngay dox kay tuuti tuuti moom, sant Yàlla, puisque bu doxul woon duñ fi ñëw at bu ne.
Non, du màggal di dong lay gën a dox, mais màggal gi am na ñi bëri ñi ko gën a bëgg te duñ ko am. Mais su màggalee comme ça, am na ñi bëri ñoom tamit ñoom seen xel bi mu ngi si ananas bi. Moo tax ni bu ñu indee ñu sotti pour ñëpp gën a am, ñëpp am, ñëpp am, ñëpp kontaan. Donc à tout moment màggal gi bu nee rek ñi ngi xalaat si coco, ñi xalaat si ananas, fu mu gën a sori sori, ñun tamit dañuy fexe fexe yëpp pour ñu mun a indi nit ñi mun a am.
Am na par kilo lañ koy jaayee, carton bi poids bu mu jël rek loolu lañ koy jox borom. Bon, instant bi nii ñu ngay jaay kilo 100. Carton bi nii dina def 50 kilos, 25 000 la.
Loolu la te du seer encore, day jaay moyen pour ñëpp mën a am. Ananas bi Guinée Conakry lay jógee, fi ñuy waxee Kindia ak Maferenya.
Ah, dina xaw métti de, puisque lu ci yàqu tamit moo bëri, moo tax ñu koy jaay 500. Sinon bu fekkee ne du yàqu, mën nañ kaa jaay 450 te dinañ ci génne, mais instant bi nii buñ ko jaayul 500 duñ ci mën a génne.
Non, si jafe-jafe dina am bu bëri, c'est entre ñun ak douanier yi. Vraiment bon, foofu dinañ sonal bu baax a baax a baax a baax. Léeg lu ñuy dimbale pour wax ah magal Tuubaa bi la ñu ñëw, léeg am na ñeneen ñi parce que ñëpp ñemuñu ñu muñal ñu yaa ngi gis. Maintenant pour ñu vraiment frais bi day gën a xaw a seer bu baax a baax a baax baax. Si amee woon dimbale pour ñuy dimbale magal gi bu jotee, ñu dimbal ñu pour oto bi mën a ñëw ba fii, bu am du am benn problème noonu. Bon, si frais yi bari bari bari, loolu dinañu arranger bu baax.
Waaw, dinañ ci génne comme nii rek tamit, puisque Dakar tamit buñ ko yóbbee noonu la, li ci yàqu bi, bon, li ci yàqu bi day bëri ak nga xamante ne yenn yi dañ koy maye te doo gis nga xamante ne yow xamoo ngir ananas boo ñëwee nga ñaan ma benn te foog ma may la benn, puisque dama bëgg yow tamit nga xam lii mooy lan.
Non, wax dëgg Yàlla, ñun yëguñu si mara yi wala ñu def démarche si au niveau du gouvernement, defaguñu ko ndax particulier la. Non, Yàlla moo ko xam, mais alhamdulilah, lu ñu doon indi fii yëpp fii moom léeg day jeex ba ñi ñeneen ñi ñoo laajte fekk amul. Wax dëgg Yàlla, lu ñu fi indi léeg 150 tonnes, léeg 100 tonnes, léeg 120 tonnes dina ñëw si magal Tuubaa gi, incha Allahu rabbil alamin, léppay jeex.
Non, quand même amaguñu, musuñ koo am fii nii problème lekk moom, wax dëgg Yàlla.
Kontaan nañu baax a baax si magal gi, kontaan yi ci kii nu mu tuddati Serigne Touba. Vraiment ñun tamit ñu ngi koy dégg foofu, ni ñu koy déggee foofu, ñun gañ ñeneen ñi am na ñu koy dégg foofu Serigne Touba, Serigne Touba xamuñu, mais bu ñu ñëwee dinañ gis comme lu ñu leen di wax, surtout ñun ñii fii def nii comme ça. Vraiment alhamdulilah, dañuy yaakaar ne ñun tamit mel ni mu am suñu dëkk. Su añ bi jotee dinañ indi lu ne, amul dara muy sonal, mais tëdd bi mooy problème bi, baas amul.
Umpulewu leen ne dëkk bu sell bii di Touba dëkku xéewal la ak teraanga. Waaw, ku wax lu jëm ci wàllu teraanga, wax lu jëm ci courant ak ndox. Ba tax na am na ñaari entreprise yu am solo yu leen ci indil ay xéewal. Entreprise Touba Électricité Générale Solaire, waaw, di kër gi leen di jaay ak di leen yombalal lépp lu jëm ci wàllu solaire, ba noppi nag monteel leen ko, moo xam muy solaire industriel wala domestique, muy seeni kër ak lépp lu jëm ci seeni dëkkuwaay wala barabu liggéeyukaay, ba ci sax seeni forage. Waaw, kër gi amuñ ci moroom. Lépp lu jëm ci fànn googu daañu ko jaay ay njëg yu xéewale, ba noppi boole la ak suñuy technicien ñu monteel la ko. Bu dee lu jëm ci wàllu ndox moom amuñ ci moroom. Ak Sénégal Eau Pure, waaw, ñoo leen andil ay machine yuy filtrer ndox mi ci ay capacité yu wuute. Am na ay machines yuy filtrer 50 litres par heure ba ci 1000 litres par heure, boo ci bëgg am na fi. Su ngeen bëggee filtrer seeni robinet wala seeni teen, waaw, yéen ñi nga xam ne yéen a yëngu ci njaayum eau minérale wala njaayum boisson muy jus, waaw, ay machines yu exceptionnel lañu leen jagleel yuy bàyyikoo ci bitim réew ngir dindi calcaire, bactérie ak lépp loo xamante ne bi dana yàq am ndox, ba noppi nag di ko jox goût bu am solo. Moo xam muy 100 000 litres, 50 000 litres ba ci 30 000 litres par heure. Ñëw leen fii ci centre commercial Serigne Abdou Lahad Mbacké, nekkee fii ci Touba Xayra, ngeen jokkoo ak gérant bii di Mamadou Makhtar Samb, yéwén lool, mën liggéeyam, ci 77 414 95 01 wala 76 133 50 90 wala 77 946 36 30. Séddale nag ca kudduy njëkk.
Fii si Touba ak li ko wër, ñëpp ràññee Bâtiment Plus Import Export. Ñii de mbokk, jàpp naa ni lépp loo soxla si wàllu matériaux de construction, boo fi accès sa jaaxle jeex, ndaxte nag seen ay matériaux dafa efficace, boole ceeg rafet, ñëpp tàmm ko. Xoolal ma lii si ay carreaux si mboolem xeetu catégorie ak diversité. Ah, Bâtiment Plus Import Export, wàllub sanitaire kenn du la ko nettali, duggal xool, boo ñëwee yéemu. Wàllub lumière moom seen yëf la. Peinture, yamuñu si ak ñenn. Peinture bu ngeen mën ci bëgg ngir tout genre de bâtiment wala mboolem xeetu matériel, ñëwal Bâtiment Plus Import Export si Daaru Xuddoos Touba, côté station bi, wala nga woote si 77 376 72, 77 794 23 06, 77 812 85 44.
صلاة الذي في كل.